Ngay ñëw di bëgg wax si nit kooku. Lu ñu wax nga profité di wax si man pour wutum buzz. Duma la ko may. Yow nee naa la TikTok bi ba mu daj ku ne wax na ma fi dara ma bañ a tontu, mais yow boo ŋaangee si man ma téegal la. Dàqoo ma wax, gënoo ma réew, gënoo ma xam lu ñuy waxe. Leer na. Bu dee say goro ngi seetaan nag, dinañ mandel fii seeni photo ba ñu nekk ndaw ak seen taatu ne nag ñoom ñëpp benn par benn ma téegal la. Bu dee yow mérité nga ñu may la jabar rek dina leer. Man dama yaakaar ni góor yàlla boo toogee ñu may la jabar da nga war a xool noo protéger sa jabar, mais doo ñëw ci man nga naan da ngay jël sa jabar pour ma dóor ko. Yow bëggoo ko, boo bëggoon sa jabar doo ko def. Barke yonent bi bëggoo ko, bëggoo sa jabar. Parce que man defuma la, waxuma la, maa ngi fan yëpp sama live di wax ci leneen. Takk nga sa jabar, waxuma si, sama yoon nekku si. Nga taal sa TikTok nga naan Babali Sall Kaliphone nit ku baax nga, yëgal naa la sama jabar, andil ndaw tal. Ma ne la bul ma ko wax sa jabar, yóbbu ko sa xaj. Yow bul ma wax sa jabar, sa domaine bul ma si wax. Nga mer nga ñëw taalaat sa live naan ay boo gisee may wax sama jabar dam la doon seetlu, bu ma la bëggoon wax sama jabar dam lay woo téléphone, mais duma la ko wax pub. Da ngay duul. Noonu nga ko yëgalee rok su yëgal ma ko, yëgal ko yeneen sénégalais. Bëggoo sa jabar. Te man ay preuve laa fi yor, ay audio, man preuve laay teg. Leer na. Waaw, yéen ñi di man ñaan nag naan Kali please bu ko may buzz, bu ko topp. Am na benn moment moom Cuucu Cissé bu may téegal ndem rek faaw ngeen di may comprendre parce que daf ko mérité. Leer na. Moom moo ko bëggati. Amul doy na de. Xam nga moom buy live am 5000 personnes, 6000 personnes di wax si man. Là il est 1 heure du matin, y a 12 000 et quelques personnes. YouTube bi nga koy def direct. Man ragaluma loolu. Léegi bu ko defee ñii la may ji woon ay may bu njëkk ak sa njëkk yi ñooy toog di am gàcce naan ay man lu ma dugal ci lii. Waaw, xeex la. Da nga siy boole képp koo xamante ni dafa bokk ci alentour bi nga téegal. Tey jii France, Sénégal bu ko tooñoon, Macron buy dóor Sénégal du dóor waa Dakar de, day bombardé waale waa Ndar ak waa Pikine, te pourtant defu leen waxu leen. Moom moo andi xeex, moo ko bëgg. Man sama yoon ci moom. Moom moo dem, moo tudd sama tur, moo may wutee buzz, na ma bàyyi. Boo xool si man kenn du gis ma ngang ci moom, parce que man soxluma pour wax si moom. Mais moom pour mu gis ay nit yu koy seetaan, il faut mu wax ci Kali. Te yéen sénégalais yii bu dee àtte ngeen dëgg, waxante leen dëgg, kan moo tudd keneen ki? Mooy toog live am di ma tudd. Ba tey jii ba ngeen dégloo xaj la ma doon tuddee xaj. Nooy demee takk sa jabar wala valoriser wala sëy sa jabar ngay ñëw dem naan ak xaj. Xaj kay mooy ku génne ay tuunu neenam. Xaj mooy ne wow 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 ngay gis kooy bi di lank, koo koy xaj. Te yow xaj nga Ahmed Cissé, parce que say tuunam ci TikTok bi, mu ngi ci YouTube bi, mu ngi ci Facebook bi, mu ngi ci Twitter bi. Yow ma gën la ndey gën la baay. Sa baay nekk Gambie jàpp ay xale ndongo daara tëddee leen. Yow nga toog plein en direct, saa neex invité la, keneen invité la, nga ne sëriñ daara bi la doon jàngal jël na kooyam bi dugal ko sa tuun li. Yow ku mel noonu naka la nit di sax affronté naan da koy may doom? Te bii mooy sa sixième jabar. Sa jabar bi nekk kër ma kër Mbay Fall ku xees ki, da nga bëgg ñu ñëwaat si loolu. Yow mënoo yore jabar, doo nit ku baax, da nga alku. Yow sa bopp xam nga loolu. Fan yee paase lan nga toog ay saalum saalum nga jàpp di leen xas. Lu toll ni saalum nga xas seen ndey, xas seeni baay, te saalum saalum yi gën sa ndey gën sa baay. Ñooñu ñoo la ragal. Yenn sénégalais yi ngay dal seen kaw ñu lay ragal, mais pas Kaliphone. Yow xam nga loolu. Yow nee naa la yow maa la dalal. Yow xam nga maa la dalal. Bi ngay dem Pape Diouf mu lay wéy vidéo yi ngi fi, maay jël di la jox ngay jox Pape Diouf. Yow booy jaay da nga am xaalis, du mën nga koy jaay. Les vidéos sont là. Pape Diouf mu ngi seetaan, ay nitam ñu ngi seetaan. Pape Diouf ba la ñu taxaw naan da nga siy door di si fayu nii nga doon ŋaaŋee, ma génne sayu xaalis di la jox nga yëg di jox Pape Diouf. Sénégalais yi mën nañ ko seede, vidéo ñu ngi fi, mën naa la ko woon benn par benn. Dama toog sax ay temps di ko supprimer, mais mën naa xool bu dee des na fi ma la koy woon ngay gis. Yow da man danga maa mën a jaay lu may saf. Mu ngi nii, mu ngi nii. Loo amul seede baaxul. Merci beaucoup. Loo amul seede baaxul. May la ma tuuti.
Vidéo yee ngi ni.
Dëgg dëgg jalooy imbécile.
Gisoo, mu ngi nii. Lii lan la? Du yow la ñuy woy, may laal sama poos di la jox. Gisoo, yow mën nga ma jaay xaalis naan ay Kaliphone boo mënee demal defi. Yow may yuqi xaalis di la jox sa kër, ma lay fayal, ngay dem Gambie ànd ak ay jigéen, ma yóbbu la ba gaar boo ma resté, fayal leen cette place, yow ak ay jigéen. Yow mën nga ma yeb ci kaw suuf, Ahmed Cissé? Yow mën nga ma yeb? Non, yow da ngay font. Demal nga laaj Pape Diouf ba mu lay wëy nga torox. Da ngay font rek. Vidéo yi ñu ngi fi fees fi dal. Man ay preuve laa yor, ay preuve laa yor, preuve. Yow boo toogee tey naan way yow da ngaa am, man aw ma. Yow da nga am loo lekk, yow da nga am loo lekk. Boo deen am nga, da ngay def comme sama boy bi KMD. Gis naa ko tey, gisoo oto bi la jënd, gisoo kii sax tane na, mu ngi ni jënd BMW bu bees sax. Gis nga ko, gis nga ko, gis nga ko, gis nga, gis nga, gis nga booy bii di KMD, sama booy bi sax moo la gën a féex. Moom lu mu dee dee am na 4x4 am. Yow vélo amoo ko, vélo, vélo. Nekk Amérique ñaata at? Bientôt 3 ans. Mënoo taal woon Sénégalais yi ne vélo bii maa ko moom, ñu gis carte grise mu am sa tur, wane ko. Du am nga sa compte TikTok, am say caméra, waneel gaa yi. Nga toog naan Californie nee na ay bisaab nga doon jaay, mais bisaab lañ bind si kayit yi. Yow am nga àndalaa buri yooyu jaay, waneel Sénégalais magasin. Nga toog nga won Sénégalais benn par benn ñu bind àndalaa buri, nga wane ko magasin, won leen ko. Mais fii du ma toog naan am naa, am naa, am naa. Il faut montrer les gens qu'est-ce que tu as. Montre-nous. Yow sa bopp xam nga ni bu doon yaa ngi am àndalaa buri dëgg, booy jaay dañ lay gis nga toog ci magasin àndalaa buri bi, nga def live, ñu gis ay 20 àndalaa buri, 30, 100, 200. Wala ngay transporter àndalaa buri di wane maa ngi si aéroport bi, damay yóbbu àndalaa buri état sangam, nga koy won nit ñi. Mais amul. Sa live ngay toog jël benn bidon àndalaa buri teg ko sa kanam naan ko bëgg àndalaa buri wooteel sangam sangam sangam. Loo am? Da nga am dara. May ma kii. Ok, merci beaucoup. Temps amul. Ok, góor yàlla yi soxla wuñu àndalaa buri, naturel la ñu am, koo yu baax la ñu am, kuñ ko dóor nga woy mbay. Àndalaa buri bi pour sa classe bi la, borom koo yi cëq yi, pour ngeen bëggal jigéen foog ngeen naan ko. Loolu baaxul, loolu baaxul. Garab yi pour ay fas la, ay béy, ay xar, mais nit da ngay naturel. Boo demee ba bëgg naan garab pour sekk ak jigéen, pour jigéen ba bëgg, yow nekkatoo góor. Billaahi, déggoo ma de, loolu waroo ko sax ndamoo. Xaaral ma naan garab pour ma ñëw sekk ak jigéen pour def 30 minutes, loolu gàcce la si góor. Góor da ngay jàpp jigéen du ko dóor muy yuuxu bay génn di dajji ubbi buntu ba di daw fa xet, doo tux doo naan. Waaye yow nga laxle sa kooy bu tuuti, nga ne léegi balaa ngay laal jigéen xaar ma naa ni deux bidons, loolu gàcce la. Góor boo invité jigéen wala sa jabar sax warul yëg ne yow yaa ngi naan garab, loolu defet la. Xaaral ma jënd garab naan ko pour xeex ak sama jigéen, non, loolu gàcce la, billaay defet la. Góor dëgg amul naan àndaa buri, amul dara. Da ngay sëkk ak sa jabar, xoola, jëlal sa bidon ndox daa di naan, daa di sekk ak moom, nga koy dóor ay maajeeri yoo xamante ni xoola tarkala barki Rasulullah. Waaye sa jabar toog nga ne ko jottali ma kaas bi, lan la garab? Garab pour lan? Pour nga mën a faj sa jabar. Defet la, gàcce la, loolu defet la, billahi wallahi taala, loolu gàcce la. Bu ma naree naan àndalaa buri, yàlla nañ ma defaat yaboy. Ñàkk jom nga lax si paa.
Yore biir bu rëy, kooy bu tuuti, ngan di biir toq kooy. Yow buñ la nee waxal, looy wax? Léegi duma bëgg a kiyogum sax, xaaral, may ma tuuti. Attends, loolu dinaa si ñëwaat, jotagul. Gis naa la ngay duulaale noonu di naan ay France ak xawma lan ak lan. Jarul may kii sax, loolu grawul, c'est pas grave, parce que là amul sens. Oh ok, c'est pas grave, loolu amul sens. De toute façon, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Ah, il est 1 heure. Ah, donc yaakaar naa ni jox naa leen reer bu duun. Yaakaar naa ni bureau de vote yëpp gañe naa ko, parce que tegal naa leen ay preuve, tegal naa leen tuuni, tegal leen dóori, tegal leen audio fu mu waxee xale bu jigéen bi fayuma la dara. Moom nag bu toogee ne teg preuve. Ay kali, doo am jàmm. Yow jàmm yaa koy joxe wala Yàllaa koy joxe? Yow bu doon yaay joxe jàmm, doo jox sa bopp jàmm ba mën dem Sénégal. Yow dañoo téegal sa ndey ba nga génn Sénégal, kon kay amoo jàmm. Yow dañoo génne say xuur, kon kay amoo jàmm. Cucu Cissé, du man ak yow. Billaahi, buñ la nee waxal looy wax, du man ak yow. Ñii di seetaan ñëpp xam nañ ne buñ la nee ŋaaŋal looy ŋaaŋ. Ay wax yi daanu seret naan way Kaliphone yaa ngi France, yow jàngoo. Man lu sama yoon si jàng? Jànguma, mais lu may faj munoo ko faj. Lu sama yoon si jàng? Yow nga ne yaa ngi jàng ba am nga xaw ma lan dossier, xaw ma lan ak lan. Léegi loolu nga jàng yépp tey mu ngi sa biir kooy bi toog, parce que bu doon da nga ko jàng sax, ñu gis la après nga ñëw service militaire yu américain yi, nga ne lii moo tax jàng baax, maa ngi nii base militaire Amérique, ñu ne macha Allah. Ñu gis la nga jàng, nga toog ambassade bu Amérique dafa liggéey di traduire Gambien yi, ñu ne jàng bi am na solo. Ñu gis la nga jàng, nga dem ci école américain yi di servir xale yi sax, di leen jox ay papier, ñu ne macha Allah. Waaye nga jàngi, après ngoon bi nga taal sa TikTok, ñëw naan salaamaaleykum, nga teg musique, nga fecc, après nga coupé. Looy liggéey? Wax ma. Gars yi nga xam ne ñu ngi Sénégal di rêver dem Amérique, bu ñu demoon Amérique dañuy jege TikTok. Yow chaque soir yaa ngi TikTok, chaque ngoon. Booy dugg Nicaragua bi sax nga xamante ni xoola dóor nañu instant bi, tabax nañu ay kër Sénégal, jëndal seen ndey ak seen baay. Yow nga nekk Amérique, loo am? Amoo dara, dara nga amul. Loo am? Dara. Buñ la nee xasal Kaliphone, loo mën a xasee Kaliphone? Yow li ñuy xas mu ngi ci yow. Yor nga sa cuucuy tuuti, say wen génn, say biir génn, nga naan xale bu jigéen bi toogel ni, toogel ni, toogel ni. Yow buñ la nee xasal Kali, lan ngay xasee Kali? Loo may xasee? Man musuma sàcc TikTok bi, te yow sàcc nga fi xale bu jigéen bi jaara 5 millions nga sàcc. Man dama fiy kañotal ay nit di leen di jox ñaata yoon? Kan moo fi mësa ne Kaliphone lekk na kañot? Te yow da nga kañotal xale bu jigéen bi ba ñëpp participer, nga dóor ko. Loolu du gàcce si yow? Nga bëgg a toog ne yow da ngaa bëgg jigéen sa diggante ak Yàlla. Yow da ngaa bëgg jigéen? Mosoo bëgg jigéen. Te tamit li may dégg ngay wax fii ci France fii, ma may la tuuti lii nii, mooy fan yële passé, détails yi ma fi amoon, vidéo yi mu ngi fii ci man. Xaaral moon la rek, parce que faw ma masque seen kanam pour wan Sénégalais yi. Li may def du pour yow de, pour ñi nga xam ne dañ ma sopp la. Ñu déglu fii xale yi, xoola bañ ñëwee sama kër. Gisoo? Xaara, may ma sax, may ma, xaara moon la ko tey nag nga gis tuuti rek. Ok, may ma tuuti. Yéen a ngi may dégg non? France fii bu fi nit violé woon, 15 ans lay tëdd. Dam lay woon lu ndaw rek, xale yi